Bismillahi irrahmani irrahim. Ñaareelu bind bi ñu weeru koor jàngal pour ñu mën a maintenir les bonnes habitudes pour que suñu dund yëpp di weeru koor mooy constance ci wàllu julli. Bari na ci ñun mbokk yi ñoo xam ne bu koor dikkee rek la ñuy julli suñ julli juróom, wante bu weeru koor weesoo daañu nekk ci liggéey mbaa ñuy waxtaan ak suñuy xarit ba julli jot duñu am yëg-yëgu sama borom soxla na. Weeru koor nag entraîné nañu ba ñu xam ne dëgg dëgg mën nañu am constance. Te julli mbokk yi mooy pilier bi gën a mag ci pilier l'islam yi gannaaw shahada. Te yonentu ne ku ko taxawal taxawal na diine, wante ku ko màbb màbb na diine. Nee na li nekk ci diggante jaam bi ak kéeféer mooy julli. Xam nga li ñuy njëkk càmbar ëllëg yowmal qiyaamati, yonentu nee na mooy julli. Su baaxee léppay baax, ndax inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Waaye su julli baaxut duñu xool leneen. Ñu bari ci ñun daa dégg ñu ne julli jaamu Yàlla la, wante liggéey jaamu Yàlla la. Mais il y a pas contradiction. Te liggéey booy liggéey ci àdduna ak foo ko mën a liggéey, su la teree julli rek dagana tut. Xam nga yonentu mook saxaaba mi ñoom ñëpp Makka la ñu juddoo, fa la ñu yaroo, xamuñu feneen. Waaye bi ñu leen teree ñu taxawal seen diine foofee, la leen sama borom ne mënatu leen fi nekk, ca la ñu gàddaay. Nga gis nag ku nekk ci àll te fekk moo fa yóbbu boppam. Am na yeneen i bërëb yu mën a nekk, am na feneen fu mën a liggéeyee, wante mu bëgg a indi prétexte. Du dem nag, suñu bopp rek la ñuy nax mbokk yi. Kon nag ni ñu ko baaxee ci koor gi, nañu fexe di taxawal julli te di ko def ci waxtu, te di ko def ci mbooloo, te fonk rukkoo yeeg sujjóot yeeg jàng ya. Am na ci boroom xam-xam yi ku argue nangami at ne ku julli yow kese te mën a julli ca mbooloo amuloo julli. Xam nga kon julli dafa sérieux, rawatina defe ko ci mbooloo lu dul nga am ngànt. Ndax xadis la salaata li jaaril masjidi illa fil masjidi illa li udr. Waaw, Yàlla nag waxul nañ julli, nañ ko taxawal la wax, mooy fonk waxtu yi, fonk ponk yi ak ya ca aju yëpp. Ndegam ci xare lañu may lu yonantu mu yéexee julli, est-ce que dinañ ñu may kon ñu yéexee ko? Am na ci ñun nag ñoo xam ne waxuma la yéexee ko, waaye dañ ko far sax ba ne dañ leen ko wàccee. Mbokk yi, képp ku la ne mën na la wàcce julli daf lay nax. Képp ku la wàcce julli yaag moom ma ko nangu yépp génn ngeen ci lislaam. Ne yonent mi Yàlla gën a fonk sax mënu ko, alayhi salaatu wassalaam. Yal nañu Yàlla boole ci way taxawal julli yi, yal nañu Yàlla boole nangul bi barakati alquraan alkarim wa xurmati alxabibi sallallahu alayhi wa sallam.